Final moom fête la, mais vraiment tey fête la quoi fii ci terrain bu Tobi. Di remercier waat ñëpp képp ko wàññil, di remercier waat franchement képp koo xam ne actuellement yaa ngi fii ci terrain bi, ñu ngi lay remercier bu baax, di kontaan bu baax seen présence. Tey nag vraiment mu doon jour boo xam ni événement la ci Kébémer, mais jour la boo xam ne aussi événement la fii ci quartier Tobi. Tey day doon bés boo xam ni buñ ci jógee, li ñuy wax l'histoire retiendra, l'histoire bien sûr retiendra. Ñu ànd seeg mouvement boo xam ne ñu ngi ko tuddee mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor. Mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor vraiment di ay jeunes yoo xam ne vraiment dañu ñëw àndandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo pour le développement de leur localité. Mu doon lu am solo. Tey lépp danañ ko waxtaanee ci biir final bi. Tey nag ñu tuddee ko aussi des grands messieurs aussi et puis des grandes dames aussi de classe. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Voilà, donc ngeen gis mooy suñu tonton, doomu Tobi baa ngi noonu, doomu Naka Syll bi, doomu Kébémer bi, doomu Ñabi Fall bi, di El Hadji Gora Sylla, moom di vraiment responsable Yewwi Askan Wi. Yaakaar naa ni moom it di coalition boo xam ni lëkkaloo nañu ak mouvement bi nga xam ni mooy Guelwaar Sàmm Sa Ngor ngir le développement de Kébémer. Vraiment di remercier waat bu baax a baax monsieur Gora Sylla ci présence am fii. Lii wane na ni facteur de développement la, lii wane na ni développement Kébémer moo ko ñor, lii aussi wane na ni li muy def nii dëgg la ci moom. Ah, comme niñ koy waxee toujours aussi, c'est quelqu'un boo xam ni ah ku ñu war a bàyyi xel la, ndaxte programme am am na solo ci diwaanu Kébémer, ah jëfam aussi am na solo ci diwaanu Kébémer. Donc ñu ngi koy dalalaat bu baax a baax, monsieur Sylla Gora. Waaye nag noonu la, ndox du bàyyi yoonam. Yow El Hadji Aliou Sylla sa bàyyi, ndox du bàyyi yoonam te golo du naaw, waaye lu mu jur day yéeg. Encore monsieur, merci encore monsieur Sylla. Voilà, di fàttali ni final bi ci diggante Ndiabi la ak Tobi, lépp ñu teg ko aussi ci fair play, xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, fola ak ree kaf, lépp rek pour gagner, ñu xam ni kii moo gagné, li ñuy wax que le meilleur gagne. Donc ku gagné rek ñu xam ne loolu la Yàlla tudd. Ku si nekk félicité sa morom, xam ne suba ñun ñooy dajawaat encore ci dëkk bi. Donc na lépp rafet, parce que ñi nga xam ne ñoo teg coupe bi, kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom aussi ci jàmm la ñuy dox. Moo tax lépp lu ànd ak jàmm rek dafa dara gënu ko neex. Ñu bàyyiwaat xel ci diggante ASC Ndiabi, ASC Tobi. Pour l'instant ñu ngi ci premier mi-temps bi, zéro partout, kenn dugalagul sa morom, parce que kenn bëggul ñàkk tey coupe bi nga xam ni mooy coupe mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor. Kenn bëggul ñàkk première édition bi nii fii ci Tobi. Loolu moo waral tey bés la, tey fête la, danañ tollu bés boo xam ni ñëpp danañ àndandoo naan il était une fois au stade municipal de Tobi bien sûr. Kon nag ci kanam tuuti danañ dugg ci programme bi, di remercier waa Kébémer TV ak le grand Mamouri Dieng, Mamouri Dieng qui est moom it partout, lépp ndeysaan di sànni Kébémer partout dans le monde. Loolu c'est quelque chose aussi di ko féliciter, di ko encourager, di ko souhaiter aussi une très bonne continuation rek. Naan la ñoddi moom bu daggul dik mbaa mu yendoon.
Ñi nga xam ni Mooy le président du mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor bu Kébémer.
Allez, merci.
Ñu daal di waxtaan ak le président, mu wax ñu xalaatu mouvement bi, fan la jógee, fu mu jëm, lu tax mouvement bi jóg, parce que loolu dafa doon loo xam ne lu am solo la. Mu bëgg nag vraiment tul ma ko bu baax a baax a baax, parce que c'est quelqu'un boo xam ne dañ ko war a tàccu, muy monsieur Abdou Latif Sall, di le professeur Sall, di xeex partout ci biir dëkk bi ngir développement Kébémer. Monsieur Sall, léegi mën nga téye benn micro bi pour l'instant. Question bi yaakaar naa ni du bëri li ñu bëgg xam.
Mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor, ah fu mu jógee ak fan la jëm, parce que doon na loo xam ni am na lu bëri luñ ci dégg ci loo xam ne lu jëm ci développement la, am na loo xam c'est emploi des jeunes, bëri na daal. Léegi loolu la ñu bëgg yow nga leeralal ñu ko bu baax en tant que président mouvement, monsieur.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ko commencé ci sunu kilifa yi fi nekk, di président Matar Ndiaye bi nga xamante ni mooy candidat wu Yewwi Askan Wi au niveau départemental.
Di ci teg suñu kilifa El Hadj Gora Syll ak délégation bi ñu àndal ñëpp, ñoom Dumak Fall ak Ahmed ak ñëpp ñi nga xamante ni, ak Baye Mbaye mi nga xamante ni mooy sunu, moo topp si ñun. Question bi lu yomb a répondre la, parce que benn constat rek lañ déparé. Gis nañ ni am na loo xamante ni si bu amee ci réew mi, am ci dëkk bi, ñu toog di seetaan, bu ëllëgee suñ doom yi dana nu mere. Te réew mi ak dëkk mi demee na noo xamante ni si ku ci ne war nga def sa loxo. Ba moo tax ñu taxaw, jóg taxawal mouvement bi. Mouvement bi nag, bi ñu koy taxawal, dañoo bëgg Kébémer ak li ko wër, lépp li nga xam mooy potentialité nga xamante mooy ay nit ñu am valeur lañ, ñu am ngor, ñu bëgg seen bopp, ñu dajale leen ci benn buum, wenn say, ñu jóg liggéey pour dëkk bi. Foofu la mouvement bi jógee. Li ko sabab daal mooy gis nañu daal nit wërta nangu koo xamante ni bëggoo mel ni moom mu lay jiite. Loolu tegul fenn. Nit bala laa mën a jiite, da nga koy naw, da nga koy naw ci njub, da nga koy naw ci bëgg dëkkam, da nga koy naw ci nangoo dimbalee, da nga koy naw ci ngore, da nga koy naw ci valeur yi nga xamante ni moom lañ soxla ci doomu aadama. Parce que ñi nga xamante ni politique rek seen métier, yàq nañu dooru politique ba xam ne kenn bëggutu koo jege. Nga xam ne léegi kenn bëggatu koo jege ba nga xamante ni léegi ñoom lu leen neex def. Loolu nag lañ bëgg mu jeex. Mouvement bi dañoo bëgg képp koo xamante ni si ndaw nga, góor, jigéen, di góor soo xamante ni bëgg nga dëkk bi jëm kanam, ñu foo ne ñu fekk la fa waxtaan ak yow, nga ñëw def sa loxo ci dëkk bi. Ni ko président Matar Ndiaye doon waxee léegi ci biir salon bi, ñi nga xam dañu am xam-xam, ñu indi seen xam-xam, ñi am seen mën-mën, ñu indi seen man-man, ñi nga xam ne xamuñu mënuñu nag, ñu dégg toog déglu. Waaw, ñu ma mënul, xamuñu mënuñu, waxuma xamul mënu sax, waaye amoo yéene sax far nag, da ngaa war a toog déglu. Loolu moo tax mouvement bi jóg. Kon fi ñu jëm mooy développement ci secteur yëpp nga xamante ni mooy dox tax dëkk bi dox, surtout emploi des jeunes, surtout emploi des jeunes. Dañoo yaakaar ne fi ne ni maire yi mënuñ cee jox dara. Déedéet, boo xamul kay neel xaw ma, mais maire mën na cee dox lu rëy a rëy, parce que soo tijjee code bi, code des collectivités locales prévoir na loolu, mooy intercommunalité bu la neex ak ville bu mën a doon. Dañ koy junj noonu rek, parce que tamit ku xam ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Waaw, loolu mooy foofu la mouvement bi, kon loolu moo ko sos. Bëgg daal xam ne départ nañ ci benn constat boo xam ne daal wax dëgg Yàlla doxul, yéenewuñu, mënuñu, bëgguñu ñi ko fi, ñu ko yor fi ñu toll nii. Kon nag ñun dañoo ñëw pour dajale lépp loo xam ne mooy force vive yoo xamante mi ngi ci dëkk bi pour liggéey dëkk bi. Waaw, Wolof Njaay nag daf ne ku juddoo ci korong, ku juddoo ci korong lu mu njëkk am da koy laytaayoo. Waaw, booy fal da ngay fal koo xamante ni yaakaarul li nga ko fale, déedéet, fekk na mu tedd démb ak bërki démb, kooku la ñu war a fal. Mais koo xam yorul dara, na ma Yàlla jégal ci wax ji, bu dul politique moom du dund. Mais loolu loo ko jox da koy dundee nag, noo xam ne dëgg loolu rek la, looloo nu yëkkati. Waaw, man mi toog fii, Matar Ndiaye, sëñ Gora Sylla, ku ci ne mën ngaa toog sa kër di dund di ne ba Yàlla def di ko gën te doo am benn problème. Mais nag loolu boo boobaa sunu doom yi bu ñu ñëwee ni leen waaye yéen papa ba lii di xew, waa maam ba lii di xew, fu ngeen nekkoon, lu ñu leen di wax? Kon dañoo bëgg am un rendez-vous, un rendez-vous bu baax ak l'histoire. Histoire bëgguñu ñu jéppinu, bëgguñu suñu doom yi jéppinu, bëgguñu suñu jarbaat yi jéppinu. Moo tax ñu jóg taxaw fas yéene liggéey dëkk bi. Wa salaam wa rahmatullah. Voilà.
Ak Ndande sax moo la raw.
Waaw.
Sagata moo la raw. Kii moo la raw, Jolof. Daanaka département bi.
Waaw.
Au niveau départemental yaa jël deuxième.
Waaw.
Mais su ma xoolee au niveau communal, yow yaa jël 222e position.
Waaw, xam nga classement boobu ñu génnee, gàcce mënu koo weesu. Chef lieu de département mooy Kébémer. Suñu demee ba Ndande dina raw ci wàllu développement, Guéoul dina raw. Te xam naa loolu ko indi mooy ku mel ni kii El Hadj Matar Dia ak ñeneen, dañuy am ay projet ci àll ba, boo ñëwee mun na def fi doo fi jaar. Lu leer laa lay wax. Bi muy bëtt forage u Njabi bi rek, dañ ko naroon a baare. Bari na projet yoo xamante ni nit ñi ñu ngi ko bëgg a indi ci dëkk bi. Fi ne am na ñu ma war a jël ñoo xam dañ ne ma yow da nga nar a sonn parce que ñooñu découragé nañ. Man leen loolu du wax, du wax. Dinaa leen indiwaat ci biir dëkk bi, dinaa dem wax ak ñoom parce que bu leen leeroon sama intérêt tax maa jóg, dinañ ma wut, dinañ ma déglu. Am na ñoo xam ne ni bëggatu ñoo ñëw ci dëkk bi. Classement boobu loolu doo nga ko waral. Ay nit ñoo xam ne amuñ benn vision. Bi ñuy inauguré 100 logements yi, le ministre service bi ñëwee, li mu njëkk a constat bi ñu wax, dañ leen yéen amu leen projet de directeur d'urbanisme, plan directeur d'urbanisme amu fi. Le dëkk bu amul plan directeur d'urbanisme, nu muy développé? Plan boobu mooy tax nga mën a teg pas à pas, ren lii laay def, nga xam li ñuy wax court terme, lii laay def, maanaam ci tey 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 fii ak nangami fan, Moyen terme fii ak nangami at, long terme nangami at noonu laay def. Mais loolu bu amul, amoo xalaat, xamoo dara, wala boog li nga xam yéene woo ko nit ñi, yéene woo ko sa askan. Loolu mooy dëgg. Moo tax classement bi bettuñu, demuñu fenn. Projet yi fi war a ñëw ko si néew, borom xam-xam yi fi war a ko si ñëw, dañ leen di dàq ñu dem seen yoon. Matar, seen président Matar dafa am ak navigation, am ngëm-ngëm, mais kon ba tey dem na dem feneen. Bari na lu ñëw ci dëkk bi lu mu yóbbu feneen, parce que dañu ko doo fi jaar. Lii may indi classement bi, ah, lii kes moo tax ñu nekk ndaare di derrière ndand, derrière géewul, mais c'est honteux ci derrière Sagata. Mais loolu boo ko wax sax dañ naan lii c'est bu fekkoon ñun ñoo ko wax. Heureusement bu ñun waxuñu ko, bu ñu ko waxoon ñun ay ñi nga xam ñooy laaj maire bi wala ñooy dañ naan ñi dañuy wax lu leen neex rek. Mais heureusement ba sondage bi jógee feneen. Loolu rek laa dama nu si tentu. Foncière bi moom, foncière bi maanaam boo koy def sa ay ree daf may jàpp, parce que foncière bi, problème foncier bi am fii Kébémer, dañu dem a dem a dem ba yaakaar ni sax ni ñu koy doxalee sax ci te mu dëng sax dañ jàpp ni yoon la. Yow fi ne nii Kébémer jàpp na ni kuñ jaay kër bu amul tur, kër bu amul tur laa wax de, kayit bu amul tur du fi jeex. Dama war a indaale sax benn yoon leen ko. Loolu sax dañoo dem a dem ba jàpp ni lu yoon la. Nga xamante ni commission bi nga xamante ni mooy attribution, commission d'attribution des parcelles amul, mosuñoo réunir. Conseil yaa ngi ni toog di mu déglu, xamuñu sax loolu. Ñoom daal jàpp nañ war nañoo dagg jox ku leen neex, boo ñu ne parcelle jeex na. Dañ na dem nañ sax bay dagg ay parcelles jàmbur yoo xam ne ay 96 da woon, ñu dem dagg ko jaay ko. Chaque jour ñu attaqué leen ci média yi, kenn du tontu, parce que li ñuy wax ay preuve la nag. Yaa ngi dégg, ay preuve la. Nga dem ci ay àll yoo xamante ni seen borom nga koy bay, amoo loo fa def, nga naan da nga koy dagg di la say jaay, di jël ay commerçant di ànd ak ñoom di jaay suuf si, alors que jeunes yaa ngi nii ñu bëri kenn amu ci kër. Jeunes yaa ngi nii amu ci kër. Dugal ci terrain bi, ñi nga gis fi ñuy football, ñi di seetaan, ñu ci bëri ay borom kër yu ndaw lañ, amuñu kër. Dëkk bi ñu dëkk sax muy toll gi, am na ñu fi juddoo yaraf ba toll nañu doon, amuñu kër gun dëkk. Ndakaar la même chose, kay njabi gi amuñu kër gun dëkk. Ah, benn waay jógee fële boo xam ne tekkiwul dara. Mais nag dama leen di wax gars yi, lii ab tàmbali la, lii tàmbali la. Mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Tëdd ci kër yi lijjantiwul dara, nañu génn jàkkaarloo. Lii kenn moomu ko, dëkk bi kenn moo ko, noo ko bokk, dafa war a leer. Loolu dañ ko war a xam. Lii nag tàmbali la, danañ ñëwaat fii. Am na yeneen action yoo xamante ni war nañ ko entamer ci dëkk bi. Bu soobee Yàlla, bu ñu ca yeggee danañ ci waxtaan. Waaw, man fi ne nii li ma jàpp mooy kii fi nekk sax warut a bokk sax ci ñi laaj. Man foofu lan taxaw, waru cee bokk. Bu xamee boppam, waa dëkk bi xam boppam, moom warut a bokk. Foofu lan taxaw nun. Jërë ngeen jëf.
Lu jëm ci côté développement bi en tant que mouvement bi, yéen seen lan ngeen xalaat?
Très bien, développement bi moom en tant que mouvement, boo jëlee neuf domaines de compétence yi, bu ci ne dañ ci am expert. Commencé ma ci environnement ak gestion des ressources naturelles. Man mi wax ak yow, professeur sciences naturelles la, loolu sama domaine la. Boo jëlee plan aménagement du territoire, am na ñoo xamante ni ñu ngi ministère di fi liggéey. Yaa ngi dégg, parce que nag mouvement bi am na ñoo xamante ni bëgguñu sax ñu tudd seen kër ci kaw, dañuy liggéey ci suuf. Boo jëlee santé, on a un médecin boo xamante ni si moo ñu war a liggéey loolu. Boo jëlee comment ça s'appelle, voilà, par exemple marché yi ak lu mel noonu, am nañ ingénieur, xaw ñetti ingénieur yoo xamante ni ñi ngi ci groupe bi, ñoo ñu war a defal plan marché Kébémer pour nu ma marché bi nan la war a mel dëggantaan. Ndax li tax ñu njëkkee loolu, toujours ma ci insister, mooy bari na ñu nekk ci marché Kébémer moomuñu place bi ñu nekk, dañuy loué. Te mën nañ koo defee noo xamante ni lépp loo xamante ni day légume ak jën mën na nekk ci suuf, lépp loo xamante ni tissu la ak loo xam ne luxe la mu nekk ci kaw. Te loolu faisable laa lay wax. Boo boobaa saru sax soxlawul sax ñu jël ay financement extérieur. Loolu li wax nañ ko ba pare. Kon yooyu ay borom xam-xam a koy liggéey. Dama la wax léegi rek, ñun dañoo boole ay borom xam-xam ak borom yi man-man. Borom xam-xam yee xalaat, ñu dem ci borom man-man yi. Li ci des ñi mën, ñi war a mën, bu ñu ko mënul ñu dem def ay coopération ak ñeneen. Jeex na. Marché bi fi ne nii, wallahi azim, fi may wax ak yow nii, ñaara ngi taxaw ñoo xamante nii buñ bëggoon ñu jox leen ko ñu liggéey ko tey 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 ñuy fayeku. Kon lu maanaam affaire bi volonté la, volonté politique la, mais du affaire ay sax ay moyens, déedéet, volonté la. Maanaam ki nit ki day bëgg a def, mais bu bëgg a def nag kenn mënu ci dara, du dem. Bëgg a def moo fi nekk, bëgg a def moo fi nekk, moom la ñu wax nii. Ñun nag duñ toog fii mukk du leen wax loo xamante ni ay waxi kasaw, déedéet, lu faisable, lu ñu mën a deg ci terrain bi bala ñu koo wax wala mu génn suñu làmmiñ, dañ koy dem topp ko, saytu ko bam leer na ñun lii mën naa nekk, ñu soog leen ko wax. Mais du wax ak politique yi nii di bu sànni rek, parce que ëllëg tamit dañuy daje yéen ci mbedd yi, di daje yéen ci marché yi, di daje yéen ci école yi, di daje yéen fépp. Bëgg na bu ngeen leen xoolee ñu xool la ngeen waxoon, ñu ne ah, la ñu waxoon def nañ ko, mi ngi nii. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, choix bi Xaadim day sama doomu ndey. Yaayam bu ma yaayam danaan ma man yow laa gën a jur ko Xaadim. Kon Xaadim sama doomu ndey la te di xale bu am jom, bu nangoo liggéey, xale bu am jom nangoo liggéey. Lii nii yombul, yombul dajale lii yombul. Waaw, bu fekkonte ni tekkul dara ci dëkk bi, bu woo nit ñi du ñu ñëw. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Choix bi nag moom maa ngi moom ñoo ko bokk, parce que liñ ñu bëgg ñoo ko bokk. Liñ bëgg mooy développement Kébémer, développement jeunes yi, parce que tamit am na benn philosophie bu nekk suñu bopp bi, suñu entourage bi baaxul. Ku génnul rek doo tekki, déedéet. Parce que tamit li tax xale yi di bëgg di dem fu mu toll, mais gis ñu kenn koo xam ne moo leen jaar leen fii, amuñ ku leen accompagner, ah mais amul benn politique de jeunesse, amul lenn loo xamante ni si boo jaaxle woon sax am nga koo ko mën a laaj mu wax la ci lu leer. Mais booy dañuy xalaat xalaat dem, ah mais fi mu toll nii li ma mën a wax ci emploi des jeunes ci du jeex. Am na ñoo xamante ni dañoo am problème ku leen liggéeyal, boo la ko waxee doo ko gëm. Ñun ñu am problème fu ñu liggéeyee. Waaw kay, waaye loolu yomb naa lijjanti. Am na ñoo xam ne dama ni am na réew yoo xamante ne am na municipalité yoo xam ne dañoo am ku leen problème ku leen liggéeyal. Kon ñooñu bu ñu collaborer ak ñoom, bis ñu Yàlla joxee maire bi, mais lu yomb lijjanti lay doon. Jërë ngeen jëf, waaw.
Ñu tàccuwaat ko bu baax a baax a baax. Monsieur Abdou Latif, franchement message bi am na solo te yaakaar naa ni lii mu wax doon na loo xam ne lu am solo la ci dëkk bi. Léegi nag ñu ngi gis le responsable monsieur Makhtar Ndiaye, Solidarité Internationale, tey mu ñëw à côté de monsieur Papa Latif Abdou Latif, vraiment ngir soutenir ko muy lépp ci développement. Monsieur Ndiaye, tey nga ñëw teew sa wetu rak, sa wetu doom. Yow nee naa la lu lay déplacé jarul ñu koy laaj, lépp loo xam ne rek luy développé la ci diwaanu département bi yaa ngi ci, donc jarul ñuy laaj. Macha Allah, boo jógee rek fa nga jëm ak ci looy dox. Donc tey ñoo ngi la gisaat fii ci Tobi Diop, àndandoo ak mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor, muy mouvement bu bees di dox ci développement, nga ñëw aussi ngir soutenir leen. Lan nga xalaat ci mouvement bi ak lan nga xalaat ci développement dëkk bi ak lan nga xalaat ci changement yi ak élection yi ñu jëm, lan lañ ci xalaat en tant que responsable coalition départementale, coalition Yewwi Askan Wi?
Waaw, jërëjëf Alpha. Tey day mbégte bu rëy ci man ñëw ci topp bi, fekk nag topp bi ak waa Njabi di fo, maanaam di football, muy loo xam ne lii daf leen a likkale, ñu teg ko ci dëkkandoo waaye jiital ci mbokk. Ah, ñu invité ma ci, mu xaw ma sax a bett, ndax nag am na noo xam ne bu ñu demee woon danaa ci def son participation ba ñu xam ko, waaye nag bu yoon jeexul wax sul di jeex. Yàlla mën naa dogal ne danañu demaat ba yeneen jamono ñu war a organiser lu mel nii, daañu fi taxawaay taxawaay bu mel neneen. Kon loolu dama koy wax. Beneen bi dama leen wax ne ci top bi soxna Mbaye ak mi moom laa fi jëkk a minanteel et ñu minante ci wàllu développement. Mu nekk femme boo xam ne bi ab dëkkam soxal na ko, ñu itam ñu nekk ñi nga xam ne moom lañ sasoo ci dëkk bi wala ci département bi wala ci région bi mooy liggéey développement. Mais mën na su la wax politique te waxoo développement, ndax politique mooy dama leen a bëgg a jiite, dama leen a bëgg a jële fii yóbbu leen fin. Kon war ngaa xam ci bi nga leen jiitee ci noo leen di jiite, waaye fan nga leen fekk, foo bëgg a jaar ak ñoom ba bu ñu àgg fa nga bëgg ñu àgg fa. Soo àndee ak ñoom nag ci ay jamono te gisuñu benn soppeeku, yow na nga soppiwaat sa bopp, ndax booba ànd ba amul solo. Kon léegi li may jëkk wax mooy naa gërëm Latif. Xaw ma woon ne sax nag bu njëkk ba ci mouvement Guelwaar, waaye li ñu xamanteel mooy développement. Ñun ñu nekk di yëgul ci développement, mu intéressé ko ba dugg ci ñun, ba bokk ci suñuy programme, bokk formation yu bari. Beneen bi mu nekk une valeur sûre, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw nekk ay simple auditeur, di ñëw di dem di am tuuti lu ñu xam di yóbbu seen per diem, waaye moom mu ñëw ak i contribution ak xam-xam. Te nag kuy développement, képp kuy def développement da nga bëgg ay ressources, mais ressource bi ëpp doole ci ressource mooy ressource humaine, maanaam nit ki xam-xamam, pas-pasam, man-manam ak i pexeem. Te loolu rek la ñu mën a sukkandiku ba am développement. Kon suñu ñëwee fii tey e ñu patronné ko Latif mi nga xam ne suñu partenaire de développement la, waaye yemul foofu, histoire yi dox ba.
Ba ñu bokk coalition, Yàlla dogal man maay candidat wu coalition bi ci conseil départemental. Loolu aussi beneen jéego la. Waaye li ma gën a mën a gën a neex aussi mooy ma gërëm Xaadim. Xam nga Xaadim tey la ñu mas a tegante bët, te bis bu nag ñu wax, te jéego bi njëkk bi moom moo ko jox. Kon lebal na ma loo xam ne man mënu ma koo fay. Te fam ko dégg nee na ba ma njëkkee woo dana man maay Xaadim Seck. Taxul ma xam ko, maa ngi defal Xaadim Seck bu dëkk Kokki la wala feneen. Mu expliqué ma ne ma nag ñun dañ laa bëgg a jàppale ànd ak yow, ndax danoo gis li nga defal suñuy mbokk muy mbokki njabi, ñu dégg ko feneen ak feneen, ñu dégg ne yaa ngi yëngu ci politique, dañu loo bëgg a ànd ak yow jàppale la. Loolu man mënuma ko fay, ndax nag nit ñi dañ daan dem di dagaani, maanaam di doxaani ay client wu politique. Waaye bu fekkente ne ay xale, ay jeunes yu dëkk ci dëkk tekki fa, mën a mobiliser lu toll nii, woo nañ la te dañoo bëgg ànd ak yow. Wax dëgg Yàlla, lii politicien boo ko jaayoon ay millions mu jënd ko. Kon léegi ñooñu mënuma leen a fay. Kon daal li may wax mooy damay kontaan di gërëm. Et leneen li ci def nag, dañ ma sas sas woo xam ne yii su ma sañoon kenn ku nekk am ci participation. Mooy bu fekkee ne da nga war a jiite conseil départemental, te nag man conseil départemental maa ngi ci depuis 7 ans, nekk fa conseiller, di fa contribuer loo xam ne lii kay président conseil départemental mosu ko fa def. Man maa fay dugal ay programme, ay millions, maa fa dugal plan de développement départemental de lutte contre la violence faite aux femmes ak yeneen ak yeneen initiative. Te sax xëy na lanu bëggoon def, su fekkoonte ne tey jii ña fa nekk fiiruñu ba di ñu siis, kon daañu def lu ëpp loolu. Waaw, kon nag loolu moo tax bu ñu ne da ngeen di dem ci département, man am naa commune, maa ngi dëkk fii ci Kébémer pendant 10 ans, mais Kébémer dama fee dellu si ndax fii laay yaroo, fii laay jànge ba am fi BFEM. Mënoon naa fee nekk candidat tey jii, te sax tey jii su ma nekkoon candidat ci biir commune Kébémer dana bari ñu tiit, ndax ku fi nekk candidat rek yaa ngi may doxaan, yaa ngi ñëw bëgg ma ànd ak yow. Commune ba nga xam ne fa laa juddoo muy commune Bambey aussi, suñu sañoon tey jii maay nekk seen candidat. Waaye comme man Yàlla daal dogal may liggéey ci département bi, nekk day ju seex ci commune bu nekk, ma investir fa ay millions, ay dizaines de millions wala ay centaines de millions ci lu ñëpp di teg seen bët. Kon bu ñu mënee da nga war a politique, dama ne leen damay taxaw ca kaw département. Commune bu nekk, commune bu nekk ñoo fa mën a àndal ma jàppale leen, ndax su ëllëgee ñu gagné, ñu mën a am équipe bu département bu gëm développement te bañ a am ay xusma ñàpp, ay gars yoo xam ne ñi def maire yi mooy ngeen arrivé nañ ca sommet ba, maanaam ci la ñuy tabax seen kër, ci la ñuy def seen affaire ba seen mandat jeex ñu daw ñibbi. Am na ñeneen ñu nga xam ne dañoo dem ba retraité ne ah ñun kat léegi nañ dem suñu département, suñu commune, nekk fa maire, ndax bu ëllëgee ñu ne même ak leneen leneen. Donc dafa bari am yu bari ci ay clients wu politique yoo xam ne ay opportuniste lañu, dañoo ñëw rek pour def fii ab échelle yéeg ci pour dem. Ñu ne loolu fekk ñu fi. Ma leen xamal ne nag 10 at a ngi nii ñoo ngi ci département bi, ñi fiy wër di politique, moo xam au niveau commune wala au niveau départemental, dañu wunu fi kenn ak kenn ak kenn ci terrain bi. Te li ñu fi def nag, bu ñu fi bënnee ab teen nañ ñu wax, bu ñu fi defee robinet beneen nañ ñu wax, bu ñu fi defee leneen nañ ñu wax. Xanaa kay ñu ne programme état bi mu ne ay Prodas wala ak yeneen ak yeneen. Boo doon wër département Kébémer fii ne Prodas fu mu fi financé forage ba àggul mbaa fonctionné wul. Ñun nag def nañ fi 16 forage ci yoo xam ne yi benn bu nekk c'est équipé ba ca gën a néew ñaari dëkk ak ñett lay alimenté. Kon loolu aussi te dërëmu Sénégal dugg ci, te mosuñu laaj kenn politique dërëm mu contribuer, te mosuñoo laaj kenn mu mitingal ñu wala mu maajal ñu wala mu defal ñu. Bu ma liggéeyee ba pare dama naan leen su élection ñëwee, su ma leen doyee jàppale leen ma, su ma leen doyee jàppale leen ku leen neex, ndax li may def dama ko def ndax gëm sama réew, te Yàlla dimbali ma ma am ay partenaires yu may indil ay millions. Waaye nag nañu seet ban maire yi moo fi mën a génn dem indi 10 millions yu ñu ko financé à l'étranger. Président conseil départemental wax na ko, nee na leen ñun duñu aventure ci coopération dem, ndax bu ñu demee est-ce que ñun lanu paas ak lanu dépensé daan ko indi. Kon loolu avoué na. Waaye yenn saa yi nag dañuy def ne dañuy am janax deful mbuus ba pare di bënn mbuus. Da ngay toog di liggéey, am say partenaire ñëw ñu war a investir, kenn ku nekk Di la jéem a coince. Kon loolu lu ma bëggoon wax la, waaye man am naa fayda bu toll ne ci réew mi, département Kébémer bi, fu ma fa bëgg a def te damay def aayul, danaa ko def, ndax nag kenn gënu ma fa dëkk. Kon daal maa ngi gërëm di leen sant et di leen ñaanal nag seen ànd. Njër bi daje fii ni ne fola njar bi ak toog bi yéen a bokk lépp. Waaw, lii nag dafa nekk loo xam ne dafa war a gën a dëgëraatal seen ànd. Waaye beneen bi mooy na xale yi jël seen responsabilité. Réew moo xam ne nii boo jëlee 100 nit, 70 ba lu gàtt gàtt amuñu 35 at, réew mu mën a développé la. Waaye bu leen kenn di compalati, compal leen 200 000 francs pour ngeen organiser ay tournoi, parce que ngeen foofu dañ leen tardel. Dañ leen war a defal ay projet structurant, teg leen ci ay yoon woo xam ne da ngeen ci mën a développé. Bu ko defee ëllëg xale yi dutuñu rey seen bopp ci géej gi wala ñuy taxawàll wala ñuy ñàkk fayda. Te nag da ngeen a war a am fayda bu toll ne lii ngeen xam a kas néew, boo doon seet 80 % des maires kenn xamu ko fi, jànguñu. Beneen gars yi ay xusma ñàpp lañ bëgg, foo leen ba wax ñu jaar fa. Loolu nag dafa war a jeex. Dama ne bis naka ren dafa war a jeex, 80 % ci département Kébémer des maires analphabètes. Ñeneen ñi fi nekk ñu doon tudd ay cadre, dañoo dem ba retraité, ñëw bëgg fu ñu jaar jàll. Ñeneen ñi ci des nag, ñooñu ñooy ñi woye fas góor ñi woye fas ab tuwéy, maanaam bu ñu àndee fi, ànd fi, ànd fi. Koo xam ne kii en 5 ans gis nga mu changé ñetti yoon camp, te dañ ne la kooku moom boo bëggee naa fekk wala keneen mu ngi ci. Maa ngi leen déglu nag, bis bu ñu campagne ba ñëw fii ngeen déglu leen lu ñu leen lay, na ngeen ma ko enregistré, ngeen jox ma. Jàpp leen président, jàpp leen kii, su ngeen contré gouvernement bi du ngeen am li gouvernement bi amul dara, moomul dara, yéen a moom lépp. Maa ngi leen gërëm di leen sant, wasalaam.
Yaakaar naa ni message am ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Li nga xam ne moom la def au niveau départemental, yaakaar naa ni li mu def yëpp, plus de 16 forages ci département bi, ça c'est quelque chose te daray gouvernement nekku ci. Donc kii koo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la, poussé ko, ndax yaakaar naa ni bu amaatee leneen it, leneen dina dugg si biir département bi. Donc merci encore, monsieur Ndiaye. Léegi dañuy enchaîner ak Baye. Baye, j'espère très bien que yaay vice-président bu mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor. Yow tey bés bi yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir mouvement bi. Yow it ku la xam-xam ne da nga bokk ci jeu de développement yi. Mouvement bi fu mu jëm en tant que ok. Léegi dañu bëgg nga wax ñu tuuti ci mouvement bi, fan la jógee ak fan la jëm, lan moo yëkkati mouvement bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp ñin fi fekk.
Tiro bii la nañu génn terrain bi, ñëpp mën a seetaan. Bu kenn dugg ci terrain bi, na xale yëpp génn. Ok, ñu déglu Baye.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak ci seen sant, di nuyu ñin fi fekk di waa Tobbi Diop, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ñu ngi nuyu suñu kilifa di sëñ Gora Syll mi ñu fi fekk, di nuyu suñu tonton, suñu kilifa sëñ Matar Ndiaye. Nuyoo bi di ko jeexale ci sama frère Abdoulatif Sall, di wax rek ni wax dëgg Yàlla mouvement bi damay tënk rek pour wax tuuti li ko tax a jóg. Li ko tax a jóg sax, maanaam boo xoolee rek da nga koy daal di gis, mooy rek xale yi yoo xam ne dañoo jóg gis ni dëkk bi niñ koy doxalee neexu leen, te sunu doomi ëllëgee, sunu rakk yi buñ màggee duñ am fu ñu teg seen tànk. Yorunu ñaari dërëm, yorunu junni, kuromburun naxunu kenn, jóg ni dañuy xar suñu tànk tubéy xeex loolu, même bu amuli moyen sax jóg wax a wax ba ñëpp dégg ko. Loolu mooy li nga xam ne si mouvement bi moo ko tax a jóg. Di wax rek ni danoo jël kàddu gi rek, waaye maanaam bari na mbooloo mu takku la ñoo xam ni ñu gëm seen bopp lan. Ndekete danoo toogoon seen kër ni ñoom découragé nan, bàyyi nan politique, bàyyi nan lépp, ndax mënatuñ ci ñii dara. Ñu ni nag boo leen defee noonu, kon bu ëllëgee suñ doom yi wala suñ rakk yi buñ màggee duñ xam fuñ jëm. Léegi ñun ñi nga xam ni si ñun ñooy seeni mag di seeni kilifa, nan jóg wax ba ñëpp dégguñu. Buñ waxee, buñ ci mënul dara tam, bu ëllëgee ñëpp dinañ ni wax dëgg Yàlla suñu kilifa yi kat waxoon nañ ci ay jamono, amaana sax dañ caa mënul woon dara. Lii xew topp bi nag, man kontaan naa ci wax dëgg Yàlla, ndax ku xool jeune topp yi xam ni ñii jeunes yu yaakaar seen doole lan, Jeunes yoo xam ne lan yaakaaruñ ku leen jox 200 wala 1000, toujours ñu ngi yaakaar dunde seen ñaq. Dunde seen ñaq nag moo waral ñu am fitu jël final bu toll nii, présider ko suñu frère di Abdou Latif Sall. Encore une fois ñu ngi koy gërëm di ko sant, di wax rek ni vraiment lii ku ko xool jarul sax wax ji gudd, wane na ni ñii dañoo yaakaar seen doole, yaakaar seen ñax, te bëgg nañ tam réew mi jëm kanam. Te jëm kanam bi ñu bëgg mu jëm kanam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jàppale ba incha Allahu rabbi beneen édition bi ñëw mu ful ko, ful ko ba ñu nuy dégg partout dans le monde entier. Sans plus tarder, comme que dafa xaw a guddi, mon frère Badou, ñu ngi tënk kàddu gi rek ba beneen yoon. Je vous remercie beaucoup, merci.
Non, ñu ngi ci tiro bi. Pour l'instant ASC Ndiabi am na benn tir, dugal na ko. ASC Tobis ñooy am seen premier tireur. Nee naa la toujours ñu ngi ci la grande finale ci diggante Ndiabi Fall ak Tobi. Tobien bi ay ca dugal na ko, muy un but partout, ku nekk am na benn. Di remercier bu baax a baax monsieur Gora Sylla, moom it mi ngi fii, doomu Tobe bi Laman Dakar bi, wax naa leen ko. Di remercier Soxna Mbayang Diop, moom it mi ngi ci biir. Di remercier waa Kébémer TV, les invités, ñoom Ibra Abdou Karim Diop, macha Allah, ñëpp doomu Tobi yi nga xam ne ñoo fi nekk, doomu Ndiabi, partout fi waay nekk rek nekk fii, moom it vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Waaye fàttewuñu aussi Mbay Mbay Dongo, ñu ngi lay ziar Mbay, mon ami frère.
Doomu Ndiabi Fall di Laman Dakar bi di monsieur Gora Sylla, di responsable. Gora, tey yaa ngi fii ci bésu mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor. Tey ana nan nga fi taxawee?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba. Mbokki Tobbi, suñu mbokki bopp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi l'organisateur du tournoi, sama nijaay Khadim Seck. Su ma ko nuyoo jox ko mu joxal ñu ko borom dëkk bi, joxal ñu ko imam bi, joxal ñu ko képp koo xamante ni Seck ak Diop di suñuy mbokk, di loo xam ni tey lu ñu gën a kontaan bañ commencé ñëw ak Tobbeeg léegi, mbégte gu raw gi mosuñu koo am. Ñu dikk fi nag ci cadre politique. Tey dikkuñu fi ci gàmmu gi, dikkuñu fi ci dara, ci cadre politique lañ fi ñëw. Politique bi tamit li tax ñu ñëw mooy dafa am lu ñu boole ak mbooloo mi ñu toogandool fii. Man ci jiital suñu doyen Matar Ndiaye, ndax moom suñu mag la, suñu xarit la, nekk tamit le représentant de la coalition Yewwi Askan Wi dans le département de Kébémer. Ñu am ci moom yaakaar. Tey suñ bokkul woon coalition sax, man su sampee candidat ci département bi dama koy jàppale, ndax jëf la ñuy jàppe nit, jikko la ñuy jàppe nit, xam-xam la ñuy jàppe nit, mën-mën la ñuy jàppe nit. Ndax Sénégal, Kébémer gi soo gisee mu am benn retard, am coono, mooy dañu fekk dëkk bi ay nit yoo xam ne comme ni ko doyen Matar waxee, politique rek mooy seen métier. Seen politique mooy lan? Suuf si kañ lañ koy dagg, kañ lañ koy séddoo, fuñ koy séddoo, bu ko kenn yëg. Soo defee demande ñu la ah yow kat sa demande bi kontul, ndax fañ koy cent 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 allo allo, ndax yéen kat fiñ koy séddoo war leen koo fekkee, fiñ koy jaayantee waru leen koo fekkee. Tey jii tey suuf soo gis fii tey ci Kébémer ñu dagg ko, Tobbee ko moom wala Ndakaar wala Gala, te ñooñu ñuy dagg seen suuf, suñ koy dagg duñ ko yëg, suñ koy séddoo duñu ko yëg. Ñuy félicité tamit ci situation bi képp koo xamante ni Tobbi nga dëkk, ndax taxawaay bii ngeen taxaw tey, lii mooy taxawaayu gor, lii mooy àndu gor. Nit su fekkee da nga ànd ak sa ay mbokk, sa ay nawle, dëkk ci dëkk, war faa tekki, war faa am, su say mbekk ne épp ci dara da ngaa war a jóg ànd ci. Mais tey képp ku fi bedd ko foo fi gis mu bedd ku fi mekk am ñu mu àndal, suñuy réunion sax du ko fekkee. Su amee conseil municipal nag dinañ la woo nga mottali, mais fa ñuy core ak fa ñuy dagge ak fa ñuy yëkkatee doo ko fekke, doo ko yëg. Kon ñun li ñu dugal si de Kébémer, mais loolu yëpp ab liggéey la. Liggéey bi mooy jeunesse bi lañ ciy woo, jeunesse bi lañ ko bëgg a àndal, jeunesse bi lañ bëgg a jàppool. Ndax su fekkee tey ñunu kese la, mënuñoo régler dara ci dëkk bi, parce que commune département Kébémer 19 communes la. Il faut ñu fexe ba organiser 19 communes. Suñu amul à 100 % tamit am 70 % jëm kaw des communes, ñu gagné ko, téye ko suñu loxo. Suñu demee élection législative, Ñu fexe maanaam député yi génne ci département Kébémer yëpp bokk ci Yewwi Askan Wi. Nii Matar Ndiaye di def ay forage ci àll bi, nii ñu yore xam-xam, ñun def immigration durant 25 ans, xam nan la ñuy développer un cité, ñu ànd ak yéen defar dëkk bi. Lii Abdou Latif wax dama koy confirmer, maanaam mairie dafa war a joxe emploi, mairie dafa war a defar dëkkam, parce que dëkk dañ koy organiser. Li may faral di wax, manque d'organisation moo yàq Kébémer, parce que tey suñu tëli yi ni mu mel, Kébémer ni mu taqee, Kébémer ni mu désordonné, nga xam ne yow da ngay dawal sa oto ba dugg si mbedd, da ngay dawal sa oto ba dugg si mbedd, da ngay dawal yow sa oto ba dugg si mbedd, mbedd mi ay mbaar moo lay jekk-jekk kar. Loolu désorganisation mënu koo passé. Pour nag ñu defar dëkk bi, ay nit yu diñ yoo xam ne bëgguñu dara lu dul le développement de Kébémer, ñooñu ñoo toog fii tey ànd ak yéen. Matar Ndiaye bi doy na si exemple, jayuma ko nag parce que du ma jay nit, te Matar Ndakaar la yaroo, suñu grand frère la, moom ci ñi ñu yar la bokk. Ndakaar la dëkk, Bandañ la dëkk, mais Ndakaar la yaroo. Abdou Latif mii benn lañu. Mohamed ñaa bële papaam sama xarit la. Fii ñi fi ànd ñëpp ay doomu liggéeykat lañ, ñoom c'est des professeurs, ñun nous sommes des opérateurs économiques. Kon yéen topp bi ñu ngi leen di ñaaxaat, lii ngeen def mooy dëgg. Dajaloo xam ni lii fi nekk neexul ba neexul, 12 at soo ko joxee nit ab dëkk mu nekk ci gouvernement, président am nijaayam yor réew mi 12 at muy ànd ak moom, mënoon fu avion bi jóge mu yéeg ci dem wuti lu def Kébémer, defu ko, toog nekkatul questeur à l'Assemblée nationale, nekkatul député, ñu tabbaat ko ci liste. Yàlla mi ñu tiim xam ne man pour man ku ko jox carte sax sa bopp ndox nekku ci. Seetaat leen seen bopp. On recommence, il est temps qu'on recommence à développer cette ville là. Dañuy fàttali ko ay ñoom sam papa Ahmed Diop biñ fi nekkee. Pa Ahmed Diop école 2 bi dafa jënd terrain bi may ko commune bi, ñu defar fi école bi. Momar Dieng, les 17 écoles yi ñuy wax tey ci Kébémer bi muy lotissé, su fi bàyyil woon espace yooyu kenn du fi tabax école. Stade bii ñuy wax, Dame Kébé mi ko tabaxoon kenn dootu ko tudd. Kon bu ñu rey ci ay lamp ki ay rajo, lamp yi nag gouvernement ko fi def lañ wax, mais gouvernement liggéey ko war. Président dañ koy wéetal budget 5000 milliards, 5000 milliards, mais suñ la ko joxee yow, suñ nee ay lamp lañ lay taggee, kenn taggu la. Nañ waxante dëgg, Kébémer moom vraiment dañ ñoo fàtte. Macky Sall waxoon na ko ca Louga keroog ba muy def CRD ba ca Louga, daf ni sincèrement Kébémer moom PUDC bi dama ko fàtte woon. Ki la fàtte nag soo ko dee fat sam xel, yaa ngi nax sa bopp. Nañ leen ànd ñun ñii ànd ak les acteurs de développement. Topp bi gii koo fi gis mën naa defar Kébémer, ndax xale yi fi nekk yëpp kenn ku nekk sa yëfi bopp nga tabax say état te yaa ko ñaqal sa bopp. Ñëwuñu ci lii parce que dañ fay ñëw pour taxawaalu, dañ fay ñëw parce que dañoo bëgg a gis ba xam ñii ñuy xool ci mën nañoo changer. Damaa bëgg yéen waa topp bi nag ngeen xam ne ñun mën nañoo changer. Ibrahima ngi nii sama jarbaat la, ñoom bàcc ni nga ñoom ñëpp ñoo bokk nekk Europe, ñoom ñëpp fii xale yi kenn ñeew fi kenn. Kon topp bi da ngeen tàccu ànd ak Yewwi Askan Wi, ñu liggéey gagné defar département bi. Li fi des ci suuf ñu seet fu fi terrain war a am, ñu jox ko loisir xale yi, parce que tey topp bi fi mu terrain bi suñ ko sàkkatul ëllëg dañ koy nangu si. Kon nag comme match bi jeex na, ñi ngi jégalu di tuub, di santaat presse bi tamit nag, di santaat Alba ak Mamori, seen liggéey rafet na. Na ngeen ànd ak Yewwi Askan Wi, fu Yewwi Askan Wi jëm da ngeen topp seen ginnaaw, bu leen ci xool xaalis bu leen di jox, bu leen ci xool li leen jox. Yow sa baay ak sama baay la woon, dee leen ñëw di assister. Ñi ngi jéggulu di tuub, di sant baax a baax le président de Guelwaar Abdou Latif, notre frère. Yàlla na Yàlla yokk te xeeb dolli ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, merci.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ah, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, kenn ku ne ci turam ak ci santam. Man nag xam naa li ma ci wax sax du bari, parce que li ma ci wax moo am contentement ci li nga xam ne moom la Khadim Seck def, jël bis bu toll nii tudde ko Abdou Latif Sall muy sama rek, ndax man jàpp naa ne topp bi ak sama kër ga may yeewoo ñoo am képp ci man. Kër gu ma neex laa ci dugg, aw ma ci frontière. Kon damay kontaan ci bis bi, di ñaanal Khadim Seck Yàlla may ko fanu gudd ak wér, ndax Latif kat tudde na ko ku ko mat a tudde, ndax ku bëgg Kébémer la, bëgg topp bi, bëgg njëween ga mu dëkk. Moo tax buñ ko yëgalee bis bi mu ànd ak ay rakam, ànd ak ay soxnaam, ànd ak ay jarbaatam, ñëpp ñëw ci bis bi ngir jàppale su ko ci bis bi, taxaw ci bis bi. Kon nag sant na leen bu baax, kenn ku ne ci turam ci santam. Wasalaam.
Trophée yi fair play la, dañ koy séddoo, wane ni lépp ñoo bokk ndey ak baay.
Léegi le capitaine de l'ASC Ndiabi, capitaine ASC Ndiabi ak capitaine ASC Tobi nañu ñëw.
Boy boy eh génn génn.
Voilà ASC Tobi ana mu na ñëwee ni moom it léegi, s'il vous plaît. Léegi capitaine bi, capitaine ASC Ndiabi, président Abdou Latif Sall, président du mouvement Guelwaar Sàmm Sa Ngor de Kébémer, moom moo koy jox trophée bi. Ñu tàccuwaat ASC Ndiabi Fall bu baax a baax. On les applaudit très fort. Doomu Ndiabi yi, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, ñu ngi noonu. Macha Allah, def nañ le maximum possible, def lépp lu ñu mën ba ndam li jógewul fii waaye demul feneen it. Léegi le capitaine de l'ASC Tobé la, moom it ñëw ñu leen di jox seen trophée. Ñu tàcc bu baax a baax ki nga xam ni mooy monsieur Abdou Latif, président du mouvement, moom moo koy jox li nga xam ne mooy seen trophée, ballon, jeu de maillot, la coupe nag moom finale est une fête. Ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, di remercier encore monsieur.